Li di tax ma jóg di fi ŋàññ tey dafa tàng xol, ku dul sant kii dafa ñàkk jom, bu nu kenn rey. Danu fàtte lii ca démb jee ba nu jóg di wax ne tey rekk a neex, ba nu fàtte mbir mi fi jaar ba wéy. Ki fi jox sa baay li mu can sa yaay na nga fonk ko, nanu moytu maata di wax lu jub dama tàng tey. Lu li ndey ji bàyyi nu di nar di teg nanu moytu oh li nga wax ci faal danga ñàkk xam na nga laaj sa baay. Mbàkkeey ki tax ba nga tal di wax jërëjëf fe buur Sëriñ Bàmba mi ku ko santulit nu di sant cëy. Li mu jëf fi tey Yàlla sant ko, ku ko bañ du tee mu di law di wéy, ku ko dëkk tey danga daanu wéy. Ki di yónnenam dafa sant wax nanu jàng ko, ñaari sant yi ku mu doyulit du ma tax di xëy. Tasawuf fa kii lépp lépp nag tey lan ko tal ba nuy taaxuraan aka fawwe diine ba mu jooy na wëy. Sëriñ Bamba kay moo ko jël di aw ba ca kaw li kaw teg ca fonk ko ba di bind sax di ko sat di woy. Nanu noppi nag te di bàyyi wax ki fi Yàlla jox sunu ruuyi tey di ko sant war aka sax di woy. Li ma woy fi tey sama xol bi sax mi ngi far di neex. Jërëjëf fa war nanu werdu ko bu nu kenn rey. Gaa yi di wax bu nu déglu leen dañu ñàkk jom. Dinaa noppi nag ba di déggati ku di wax fi tey. Dinaa noppi nag ba di déggati.